Auzu billahi min alshaytaani arrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina wa maulana Muhammadi wa alihi wa sahbihi wa man wala. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu xaq te di leen bal xaq, di leen ñaanal jàmm, waaye itam di sàkku ci yéen ngeen ñaanal nu ko. Di ñaan it Borom bi tabaaraka wa taala mu defal nu tawfiq, bool nit defal ndimbal. Mbokk yi, nu dikkaat ak yéen ci xadis bis bi, mu di xadis léew mi, comme ni ñu ko baaxoo di ànd ak yéen bis bu jot, seen mbokk Cheikh Mbaye Seck di ko ànd ak yéen. An Umar radiyallahu anhu qaal: sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul: law annakum tatawakkaluuna ala Allahi xaqa tawakkulih la razaqakum kama yarzuqu at-tayr taghdu ximaasan wa taruuhu bitaanan. Rawaahu Tirmisi wa qaala xadiisun xasan. Omar, yàlla na Yàlla dolli ko ngërëm, nee na dégg na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, yonent bi wax ne: law annakum, doonte la naka yéen, tatawakkaluuna, da ngeen wakkiilu, alallahi, ci Yàlla, xaqa tawakkuli, dëgg-dëgg wakkiilu, la razaqakum, ne kon mu wërsëgal leen, kama yarsuqu tayr, kama yarsuqu tayr, ni ki nga xamee ne noonu lay wërsëgale picc yi muy njanaaw yi. Tax du ximaasan, ñuy xëy di xiif. Xam naa am picc dana xëy buy jóge cam tàggam dem, day xiif, biir ba dara du ca nekk. Wa taruux bitaanan, ay jamono bu gont see wàññi ko waat, ñibbisiwaat, biir ba day fees tall, xam ne day regg. Wa taruux day gont, bitaanan di regg. Mbokk yi, nii ki nga xam ne noonu la picc di xëye, biir bi dara du ci nekk, mu gont regg, loole ak wakiilu la. Ak wakiilu lay jàngal ci ki nga xam ne dafay wut, na wakiilu ci Yàlla, waaye bu mu toog, mu bàyyi xel ne lépp loo xam ne luy yiw la bu muy ñoddi, ak lépp loo xam ne lor la bu muy jëñ ci àdduna ak àllaaxira, kenn du ko joxe ku dul Yàlla bu dee yiw waa, waaye lor ga itam kenn du ko jëñ ku dul Yàlla. Waawaa kon dangay wakkilu ci Yàlla te def sabab ya nga xam ne mooy waral la ngay ñoddi nga mën koo am, waaye itam la ngay jëñ mu mën laa sori. Kon wakkilu ci Yàlla te jëfandikoo sabab ya, xam ne saa boo xëyee nekkal ca la war, saa lu nekk ca la war, na ngay wute itam na nga rafetal wutin wa. Bu dee da ngay wut, na nga rafetal wutin wa te wakiilu ci Yàlla. Dafay Yàlla moom moo lay wërsëgal, ni ki nga xam ne noonu lay wërsëgale picc yi nga xam ne dañuy xëy dara du nekk seeni biir, waaye bu ñuy gont si seeni biir fees dell. Yàlla moo leen jox la feesal seen biir ya. Kon yow doomu aadama itam doxel noonee jamono bu ne ci lépp looy ñoddi, lépp looy ñoddi, na nga wakiilu ci Yàlla, waaye na nga wuti loole. Lépp looy jañ itam, saab ya nga xam ne moo koy jañ nanga ko def te nga wakiilu ci Yàlla itam. Bu ko defee Yàlla moom moo lay xëccal la ngay ñoddi, bu dee la ngay jañ itam moo la koy jañal. Kon lii di njariñ ak lor lu mu ci mën a doon, Yàlla moo koy joxe, lor itam Yàlla moo koy jañ. Kon jaam bi la war ci moom mooy mu tawakkul, wakiilu ci Yàlla te def sabab ya. Yàlla ñu Yàlla defal tawfiq, defal ndimbal. In uridu al islah mastata ma tawfiqi illa billah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.